Salaamu aleykum, ziyaar ak màggal yéen ñëpp ñi di déglu ak di seetaan Kifne TV, télé ki fi nekk. Ubbee yéenekaay yi, wax li gën a fës ci boppu xibaar yi tey ci jeudi tombé ak le 18 juin. Ñu daal di tàmbalee yéenekaay yi wax ci sud, daal di ubbi wax ci wàllum pénurie d'eau bi ñu am ci suñu réew, nga xam ne ñàkkum ndox mi mu ngi ni laal bu baax a baax. Reprise des cours yi, Mamadou Talla xëy xamal na ni le 25 bi la ñuy daal di tàmbale li nga xamante ne mooy examen yi. Ba tax na moom Robert Sagna yëkkati na ay kàddu di xam ne lan moo tax Casamance daal di yëngatuwaat ci wàllum violence ak rébellion. Ba ñu daal di jàll fi nga xamante ne mooy populaire, daal di ñuy xamal ne rentrée des classes bi le 25 juin lañ koy daal di amal. Kooku di Lamine Diack daal di dañ koy fas yéene tëj lu toll ci 4 at, moom doomam man sa ñu tëj ko lu toll ci 5 at. Loolu yéenekaay yi di ñu xamal ni kooku di Aïda Mbodj dañ ko daal di menacé de mort. Ba tax na moom ak yéenekaay di Réew mi Quotidien di ñu xamal ni moom ci wàllum Aïda Mbodj moom nga xam ne dañ ko menacé de mort. Ba tax na bilan du jour ci Covid 19, am na ñett ñu faatu, lu toll ci 122 doomu aadama bañ leen testé dañoo daal di gis ne dañoo positif. Direct News daal di ñëw xamal ñu affaire Lamine Diack, Made da cee daal di laal loxoom, parce que moom bu ci dugalutoon wax ci affaire yi nan la daal di demee, du ñu daal di yegg ak moom fi mu daal di yegg nii. Moom Lamine Diack moo xëy wax le yooyu kàddu. Ba tax na ñu daal di jàll ci ak lii quotidien daal di xamal ne Macky moom ci boppam daal di ne yëkkati ay kàddu wax ko moom ci moom tamit suñu njiitum réew. Ba tax ñu daal di jàll ci li nga xamante ne mooy affaire Lamine Diack. Moom Lamine Diack gis nañ ni dañ ko daal di teg mandat lu toll ci 328 milliards yi nga xamante ne da ko war a fay, lu toll ci 300 milliards ak 29 jox nañ ko ko, mandat nañ ko ko pour mu war ko daal di fay. Ba tax na Cheikh Yérim Seck moom dafa mujj daal di ñibbi këram. Ba tax na mi ngi ci contrôle judiciaire. Agression gis nañ ni ak viol mi ngi xëy di bëri foofu nga xamante ne mooy Mbëbës, te ñu koy dund mooy jigéen ñi. Ñu jàll ci Tribune. Tribune daal di ñuy xamal ne kooku di suñu njiitum réew Macky Sall, lépp lu muy dogal da ko macroniser, maanaam Macron moo ko daal di jiital. Lépp lu muy def wala mu di ko wax ci ndogalu kooku di njiitum réew France fa lay daal di jugee. Ba tax na bilan du jour wax na ni 73 décès la ñu daal di xëy am. Moom la yéenekaay yi moo ñu ko daal di xamal ak ki nga xamante ne mooy Aïda Mbodj, menaces yi mu daal di jot. Info daal di ñuy xamal ni reprise des cours bi dinañ ko tàmbale ci le 25 juin bi. Ba tax na Libération daal di ñuy xamal ci 23 doomi aadama yi doomu jàngoroy Covid 19 daal di amal fi ci suñu biir réew, nga xam ne dañ ci daal di faatu. Ba tax na moom yéenekaay yi daal di ñuy xamal kooku daal di nga xam ne mooy Diack, Lamine Diack, dina daal di jàll ci ay sale temps, maanaam dina nekk ci situation bu xaw a daqari lool. Yéenekaay yi daal di ñuy xamal ne moom témoin, ba tax na moom témoin daal di xëy wax ni ci biir dëkk bi kumba mu am ndey ak mu amul ndey lañ fi gis ne moom lañ fiy daal di dogal. Source a ñëw daal di ñuy xamal 3000 doomi aadama ak 984 ci ay xale yi nga xamante ne dañuy ëmb ci biir réew mi te war a jàngi école. Gis nañ ni 200 yi ay tout tànk la ñuy doon, 12 at ba 14 at la ñuy daal di làkk. Ba tax na moom yéenekaay di ñuy xamal ni comme la fin de la science au tam tam jàng mi, mun nañ ni ni ñuy tëralee woon mbirum école bi wax ak affaire li nga xamante ne mooy Covid 19 ci feccum sabar la daal di mujj. Ñu jàll ci L'Observateur. L'Observateur daal di ñuy xamal ni corona mi ngi xëy di faat di dëgg tànkam ci biir réew mi bu baax. Ba tax na kooku di Lamine Diack, turam doon na tur boo xam ne dina marqué ci monde entier li nga xamante ne mooy njublang ak li nga xamante mooy jubadi. Loolu yéenekaay yi moo xëy daal di ñu koy xamal. Ba tax moom ñu ngi koy daal di amande lu toll ci ay milliards yu mu war a fay ñu ko koy laaj. Ba tax na ak yéenekaay yi daal di jàll ak ñun wax ni Macky Sall di suñu njiitum réew dégg na lu toll ci 1000 milliards ay kaddu ci gannaaw bu mu jàllee li nga xamante ne mooy 1000 milliards yi fas yéene ko séddale ci wàllum liggéey bi. Ba tax na moom Yérim Seck ñi ngi xëy expliquer nan la def ba rëcc li nga xamante ne mooy kaso bi. Luc Nicolaï, yéenekaay di xëy di ñu xamal ni dafa mujj arrêté li nga xamante ne mooy grève de faim. Ba tax ña ñu daal di ñëw wax ci wàllum ki nga xam ne mooy Diack, moom dañ ko mujj démoliser, maanaam damm ay cëram yëpp. Loolu yéenekaay moo ñu ko daal di xëy xamal. Kooku di Aïda Mbodj, moom gis nañ ni dañ ko daal di menacé bu baax a baax. Loolu yéenekaay moo ñu xëy daal di ñu koy xamal. Ba tax na ki nga xam ne mooy Dame Mbodj.
Yëkkati na ay kàddu wax ci li nga xamante ne mooy capitulation bi nga xamante ne dañ koo daal di révélé. Ba tax na moom mi ngi xëy xamal ne ki nga xam ne mooy suñu njiitum réew bu seddee, gis nañ ni privé yi moo tax ñu daal di seddee, ndax dañ ko teg pression ba mu daal di indiwaat wàllum njàngale mi ñu daal di dakkaloon ba xam ni ñuy def ak doomu jàngoroy Covid 19. Ba tax na Quotidien daal di ñuy xamal ni ko doomu jàngoro Covid 19 mi ngi xëy di yokk bu baax a baax ci suñu biir réew. Moom chaque jour mi ngi xëy di dëgg tànkam, ba tax na mi ngi xëy tamit di yàq bu baax a baax. Mu xëy di ñu xamal ni bëri nañ ci ay cas yi nga xam ne divorce dañoo gis ne dafa bëri bu baax a baax ci biir réew mi. Kon gis nañ ni virus bi tamit dafa infecté li nga xamante ne mooy sëy yi. Ba tax na ñu daal di jàll ci ak Walf Quotidien, daal di xam nañu xëy daal di tàmbale chronomètre li nga xamante ne mooy bésu ubbiteem école bi, dalee ko ci bésu tey ñu commencé ko tàmbali. Ñu jàll ci yéenekaay yi daal di ñuy xamal la 73 décès la ñu daal di am, 73 doomi aadama jot nañoo faatu ci doomu jàngoro Covid 19. Lu toll ci 72 heures gis nañ ni 17 nit ñoo ci daal di faatu. Ba tax na kooku di Abdou Karim Sall moom ak Timbol ñu ngi leen di daal di teg ci banc accusé, ñu ngi leen di xaar foofu ci tribunal pour ñu jàkkaarloog juge bi. Ba tax na moom ak yéenekaay ñu jàll ci Évidence. Évidence daal di ñuy xamal ne kii di suñu Macky Sall, njiitum réew, daal dinay xëcc ñenn ci nopp ñi nga xamante ne mooy ay ministre am pour tegaat leen ci li nga xamante ne mooy yoon. Ba tax na yéenekaay yi daal di ñuy xamal ni somme prêt à conf ki nga xam ne mooy Habib Niang di xamal ne ay kàddu ne moom fas yéene ñoo jëlaat Thiès tegaat ci ki nga xamante ne mooy suñu loxo njiitum réew, maanaam ñoom fas yéene nañ kaa delluwaat lépp ca Thiès. Ba tax na ni mu liggéeyee ak ni mu doxalee moo doon li nga xamante ne dañ cee kontaan. Ba tax na Record daal di ñuy xamal ni Koulibaly moom moo daal di off coupe bi nga xam ne mooy foofu ca Italie. Ba tax na yéenekaay yi di ñu xamal ni li nga xamante ne mooy Modou Lo, juróom-ñaari feem yi nga xam ne da ko am ba tax mu daal di mel ni mu mel. Ba tax naam ki nga xam ne mooy Bougane yëkkati ay kàddu di xamal ne Mbaye Niang na daal di noppi tëj li nga xamante ne mooy gémmiñam. Sunu làmb daal di ñuy xamal ni Aziz Ndiaye yëkkati na ay kàddu daal di xamal ne dafa fas yéene arrêté làmb ji ci li nga xamante ne doonul li nga xam ne daka gëral, ñàkk pexe moo doon li nga xamante ne mooy pexe, bu sañoon du daal di arrêté li nga xamante ne mooy tëgg làmb ci biim réew. Li moo nekkoon li gën a fës ci seen bopp xibaar tey ci jeudi tombé ak 18 ci weeru juin. Télé ki fi nekk di leen ñaan ngeen sàkkonte li état di demandé, ngeen yokk set bi ñuy julli di ñaan Yàlla musal ñu ci balaa bi. Wasalaam.